Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy jan lool, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax, gën ngaa mat na siyaar, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Comme ni nga ko baaxoo rek ci programme koor bi ci daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuuba, tey ñu nekk fii tey ci wàllu liggéey bi, ci wet gi nga xamante si mooy wàllu organisation. Organisation nag nekk lu yaatu loo xamante si ni ay xaaji xaaj la, nekk ay sous commission yu bëree bëri. Mu mel ne kon liggéey bi yaatu na lool, te it wax dëgg Yàlla ñu def ko ay liggéey yu bëree bëri yoo xamante si ni mën nañ ne daanaka ginnaaw bi ñu jullee fajar, commission yi nga xam ne ñoo war nekk ci wàllu raxas bi ak ñi nga xam ne ñoo war nekk ci wàllu waañ wi, ba ni nga xamante si noonu ñu war a séddale xéewal yi mu agsi si fi ñu ko war a jëfandikoo. Ci kaw loolu nag, ci yokk yi ñu nekk nag, nga xamante si ne ci lañ séddale ko ay sous commission, mu nekk yokk 1 ak yokk 2 ak yokk 3, ak it kuréel yi nga xamante si ni moom moo nekk ci wetu jumaa ji, diggante jumaa ji ak yokk yi, ci la ñuy faral di lalal nit ñi nga xamante si ni ñoom ñooy faral di ndogu si, ñu di leen gàttandu, di leen teeru, jox leen li nga xamante si ni maanaam moom mooy niñ ko baaxoo defee rek, mooy jox leen ay place ñu toog toogin bu gën a rafet. Bu ko defee loolu noonu, commission yi ñu séddal noonu, maanaam dafa am ay sous commission ci biir, mooy wàllu organisation bi ni ñu ko baaxoo defee rek, muy ci wàllu ñi nga xamante ne dañuy nekk ci aw xeetu waañ boo xam ne weneen waañ bu gën a ndaw la, bokkut ak ñu toggee bu mag wa. Am ñoo xamante ni ñoom ñooy dagg mbir yi, am ñoo xamante ni ñoom ñooy placé yi nga xamante ni moom mooy yi ñu war a jëfandikoo, naka nañ ko war a defee, naka nañ ko war a tegee, naka nañ ko war a placé daal, ba leen lu ci nekk nekk ci yoon wi war a nekk. Ñi nga xamante ni dañuy ataaya, ñi nga xamante ni ñoom dañuy nekk ci mburu mi, ñi nga xam ne dañuy nekk ci bagage sew sewaan yi nga xamante ni moom fu dara war a nekk rek ñu saytu ko ba lépp war faa nekk. Mu mel ne kon yokk bi kon li fi nekk ci ay doomu aadama kon xaw naa takk lool, ndax 360 personnes yoo xamante si ni waajal nañ leen ci ay kaas ñu war a toog, war a ndogu. Kenn ku ci nekk rek dañuy xayma ci li nga xamante si ni maanaam moo yellu ca la fa war a nekk rek, ñu fexe ba loola ñu amal ko ci gën gaa rafetu anam. Kon équipe bi fi nekk tamit mu nekk équipe boo xamante si ni équipe bu bëri la, mu war a toll ci 35 personnes yoo xamante si ni ñoom chaque jour bala ñuy commencé fii ci liggéey bi ci yokk bi, daanaka bu ñu jullee tisbaar tuuti rek, daanaka 3 heures danañ commencé di tàmbali liggéey bi.